Seex Bamba ak ku mu jur daa làq seeni ngërëm. Jigéen ña bég nañ ci moom, cey Yàlla kii bari ndam. Mu des fi ànd ak boroom ngor gaak boroom jamono. Musle bu mag ba ci yaatal tool bi tuufu nanu. Mu ànd koog moom ci ak yaatal akuk rafetal akuk jubal, sax ci sellal ak bëggam mu jotal. Mu rëdd xel koom mu jóg, njàmbaar ga daldi ca feeñ. Xaadar raxaayaali bas lil joodi jëf na lu feeñ. Seex Saal gërëm ko ba xëy féexal ko naa ko négal. Nu àndu dem añi, yaa may jiitu, jot nga ndigal. Mu jiitu ay fan yu néew, baayam ba jóg dabi ko. Ñu bokk teewi ca Ahmad ban ba maam jani ko: Yow Mustapha, yaa di as gor, yaay murit te jubal. Yaa dib julit, yaa matub saadix, ngërëm li foral. Yaa dib xarit, yaa ka am jom, yaa ka xam li la war. Te yaay wafiyu, te yaay mahbuubu, yaa ka sawar. Ay jama ngi yooy sa dem gi tax na ñoom amatuñ cawarte mbaalu ni mel luy sedd xol yëgatuñ. Sarak yi tëngaleen mbir moom yëgal béguñu. Sa dem gi tax na ñu luum looloo taxit waxuñu. Seex Muntaxa ak rakam yi tax nga ñoom dañu wéet. Sa dem gi tax na lu mbir tartar yëguñ ca mitiit.
Ba àjjana rek nag.
Dangeen a soppante woon, toppante, ànd ci ngor. Def ay jullit, def murit saadix, di jaamu bu wér. Seenub jataay ku fa teewan xam ni yéen texe ngeen. Seenu doxin man ko yombul, nit ñu am solo ngeen. Sarak yépp nga wéetal Mbàkke, kenn sikku la. Sa bokk yépp nga jàmmool, kuy jullit bañu la.